Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Touba moom, ala kulli Yàlla, xam nañ Touba nu ñu def ak Sonko, nu ñu def ak Pastef, nu ñu def ak ñun. Loolu leer na. Loolu moom, élection yi wane na ko.
D'accord. En tant que nationaliste, gis nañ Bassirou Diomaye Faye ci programme am, mu ne dafay jóge ci CFA dugg ci beneen monnaie. Ñu bëri critiqué nañ ko nag, nee na noonu lu yomb. Am na ñu dem sax ba jàpp ni dafay affecter l'économie sénégalaise. Ban xalaat nga ci am yow?
Bon, loolu man déjà si sama programme la bokk. Ñun en tant que nationaliste dañoo gëm ne dafa jot Sénégal am monnaie boppam. Gis nga dëkk yi nga gis ñu tekki ci àdduna yëpp, ñaar yi dañ ko am: seen monnaie bopp ak seen làkku bopp. Àdduna bi gisoo benn dëkk bu développé, bu avancé sans ñaar ñi, muy monnaie bopp ak seen langue bopp, amul. Man Sénégal dama gis ne Sénégal war na mën a am monnaie boppam benn, loolu dama ci appuyer bu baax. Ñaar, dama gis ne war nañ mën a am ay billets yoo xamante ne day génnee siñu maanaam xam-xam ak valeur ak maanaam dénkaane dëkk, dénkaane dëkk maanaam ci kilifa yi, comme ni ko naar soo demee dëkku naar yi, da ngay gis seen billets yi, seen tuuru cheikh yu njëkk yi ñoo fa nekk, pas ci photo mais ci xayma boo xam da ngay xool xam ne diw mooy loolu. Te loolu suñu kilifa diine daanaka macha Allah am nañ ko. Da ngay gis maanaam ay lii wane xàmmeel ci yenn ethnie yi ak yenn yi. Mais suñu billet CFA bi nii, tubaab bi moo ko gérer, moo ko tënk, moo koy defar. Lan lañ ci defar? Teg ñu ay nitu àll, def ci ay animaux, du n'importe quoi. Loolu du xalaat. Maintenant nag, technicité wu billet bi ci dooleem ak njëriñam, loolu Yàlla may nañu wërsëg bi. Loolu lu mën a nekk la. C'est pas dans l'urgence lañ koy def comme ni ko programme bi expliqué. Nekkul dañ koy def dans un mois wala Bassirou day toog en moins de un an def ko. Non, daa am benn liggéey au préalable bu ko jiitu.
Processus lay nekk.
Voilà, pare ñu soog ko teg, parce que loolu politique la boo xam ne maanaam loolu moo arrangé Sénégal. Dañuy tàmm di joxe exemple ay dëkk bi am na monnaie avancé wul, dëkk bi am na monnaie avancé ci Afrique. Mais nañu dem Maroc. Maroc bi nii, monnaie moo ko tënkal boppam, moo ko gérer boppam. Benn pàcc bi Sénégal fii la ko yaakaaree ci banque CBAO bi nii. Est-ce que Amérique wàllu expliqué benn pàcc ci monnaie Sénégal bii la ko yaakaaree ci banque CBAO bi nii. Ak sans compter yeneen sociétés yu mu fi am. Kon ñun Sénégal war nañ ko mën a am. Monnaie daf ñuy sauver ci lépp. Day tax ñu moom suñu bopp ci lépp. Monnaie day tax entrepreneur sénégalais yi mën a concurrencer lu mel ni ay Eiffage ak yenn yi, am seen société, am seen entreprise. Day tax maanaam yenn industrie tamit mën na am seen bopp, ñu am suñu fulla bopp boo xam ne lu fi chinois bi soxla, pakistanais bi soxla fi, indien bi soxla, su ñëwee dañ koy ne au lieu nga koy jël di ko def si kone di yóbbu, dañ la fiy ubbil, dañ lay imposer si charte yi nga am maanaam ay usine de transformation yoo xam ne Sénégal lay nekk, suñu doom dañ ciy liggéey. Benn partie mu fiy des, benn partie nga koy yóbbu. Dëkk noonu lay liggéeyee. Mais ñi fi nekk, muy Macky Sall, muy Idrissa, muy ay Khalifa yooyu, xam nañ ko de, mais duñ ko def. Xam nañ ko, mais duñ ko def. Xam ko moo tax ñi dem ba ay France di fa jënd ay kër. Xam ko moo tax su élection yi jeexee dañ koy perdre, ku si nekk jël sa avion daw dem Europe, dëkk fa ne damay noppalu pour am seen jàmm. Parce que jàmm bi am foofu noonu la ñuy bañ mu am fii. Fii lekkukaay xaalis la pour politiciens yi, te loolu moo jeex, loolu lay dakk. Mais monnaie, incha Allah, nañ ko am. Man moom ba ma réfléchir ci monnaie yàgg na. Man non seulement dama xalaat ci monnaie, xalaat nu monnaie bi di tudd, xalaat par rapport ak devise yi, ba xalaat maanaam photo yeeg yëpp, xalaat naa ko ci biir. Donc su ñëwee ci programme Bassirou Diomaye Faye, alhamdulilah. Mais Sénégal jot nañu am suñu monnaie bopp. Et la preuve, suñu monnaie bi ñu am ni CFA mais moo ñu lor. Moo tax dëkk bi képp ku fi ñëw def ko Eldorado maanaam ci sous-région bi, parce que CFA bi arrangé wul Sénégalais bi, mais arrangé na dëkk yu ñu wër. CFA bi Sénégalais la arrangé wul, mais dëkk yu ñu wër daf da leen arrangé au nom d'une CEDEAO boo xamante ne daf ñoo boole ci benn doole boo xam ne ñun ñoo ëpp doole ñëpp. Ñeneen ñi ñëw du ñu lekk, maanaam ñun ñooy dugub bi, ñee ñooy lekkatu dugub bi. Loolu mënul nekk.
Justement, yaa ngi koy wax sànq, carte de séjour yi, gis nañ ci programme mu Bassirou Diomaye Faye bokku ci.
Te gis nañ yàgg nga ko expliquer ci suñu ay plateau, nit ñi ni ñuy duggee Sénégal, ni ñuy génne Sénégal, am fi ay biens, am fi ay titres fonciers. Naka ngay jàngate ñoom ci seen xalaat boolewuñ ci Sénégal, nag nga ci duggee, nag ngay nekkee, lan nga fi wut, lan nga fi def ci carte de séjour yooyu, ndax jot woon ñu dugal ko ci seen programme ñoom itam?
Ah, suñ ko dugalul tamit, man de dinaa ko si dugal, incha Allah. Man moom, bokk ci coalition Bassirou Diomaye Faye du tax ma déroger ci li ma gëm ci nationalisme. Gis nga carte de séjour yi nii, ñoom ils vont s'en rendre compte, muy Ousmane Sonko, di Bassirou Diomaye, di keneen ak keneen. Demande nationale la benn, mais enjeu actuel politique Sénégal da ko laaj sur le côté non seulement économique et sécuritaire aussi. Économique maanaam mooy que Sénégal mënul dëkk nekk dëkk boo xam day dëkk di lebi, di dépendre alalam ci ay FMI, ay Banque mondiale, alors que mën nañu nekk dëkk boo xam maanaam day créer xaalis ci biir dëkk bi. Dëkk day am économie interne, te économie interne moom, xam la moo koy def? En dehors des impôts et autres, c'est la présence des étrangers moo koy def. Étranger ci dëkk alal la, étranger ci dëkk xaalis la. Étranger day am njëriñ ci dëkk. Maintenant nag, du xaste, du beddiwaate, du xeebaate, du dara. Mais Sénégal dafa jot pour ñu dimbali suñu ndaw yi, mu am benn politique d'emploi bu normal, bu stable. Il faut que carte de séjour am fi pour ñu xam déjà kan mooy sénégalais ak ku dul sénégalais. Pour ñu xam tam maanaam kan moo am tam maanaam primauté ak priorité ci emploi au Sénégal avant que beneen doomu bi réew di ko am. Te loolu Ousmane Sonko, man xam naa ko bu baax, xam naa ne xam na ko, parce que fii Sénégal amul benn président bu fiy ñëw bëgg régler le chômage. Xam nga Macky Sall fa la ko raté. Bëgg régler le chômage te doo régler le problème des étrangers au Sénégal, parce que lii nar a njëkk nekk frein wu emploi Sénégal, te loolu dëkk yëpp la, frein wu emploi ci dëkk, c'est la présence des étrangers. Gis nga soo demee Gabon bi nii, Gabon suñu doomu dëkk yi, xam na la ñu fefe noonu, il paye entre 800 000 ba 1 million 100 ci carte de séjour.
Gabon bi.
Pour deux choses. Parce que pays bi, population bi bëriwul. Suñ ko deful, ils vont être envahis et remplacés. Benn beneen bi mooy ñu protéger ndawu dëkk bi, ñu mën a am liggéey. Moo tax soo demee Gabon, macha Allah, dëkk bu c'est l'un des pays les plus beaux de l'Afrique. Pourquoi? Parce que dañ ko organiser ci benn système sécuritaire boo xam ne maanaam ci étranger la jiitu, te loolu mooy dëkk.
Mais ak Sénégal nga xam ne suñu frontière yi, fu la neex jaar dugg ci réew mi, ndax loolu dina yomb?
Loolu volonté politique kese la. Frontière ba nga xamee ne sama frontière fii la yam, ah foofu yow am nga sa police, gendarmerie ak ay militaire, loolu neex na garder. Fulla mooy gérer frontière ak fayda, mais tamit bëgg sa réew tamit da koy def. Ak tamit maanaam bëgg sa intérêt doomu réew. Gis nga, c'est bien beau, ñun ak Guinée ay frères lañu, ñun ak Mali frère lañu, ñun ak Bissau Guinée, Libéria, Sierra Leone yëpp, on est des frères. Afrique bi, nous sommes tous frères. Mais gis nga koñ bi, lu dëj am nga jaale ji, lu ngénte am nga lekki laax, lu mariage am nga uti beñe. Guddi su jotee, sa kër ngay tëj ak sa njaboot. Te dëkk noonu lay doxee. Maanaam mën nga jokkalante, bokkalante, mais day fekk maanaam ku ne xam sa limite. Koñ bi da nga ciy dëkk, mais fu dul sa kër mënoo faa fanaan, sa kër ngay fanaane. Loolu mooy dëkk. Dëkk da nga koy régler. Maintenant nag, nationaliste la, panafricain la. Man, je suis un nationaliste pur et dur et bien argumentatif ci sama nationalisme. Aw ma lu ma ci ragal, aw ma lu ma ci dellu ginnaaw. Te ku ma toog mais ma nopp déglu ma, di nga xam lu ma lay wax. Mais xam wax ci lan la? Nañu jiital intérêt doomu Sénégal. Mënoo toog ci dëkk boo xam ne société yi fi nekk, que ça soit yu sénégalais yu ubbi wala yu nu mu tuddati, étranger yu ubbi, soo fa demee da ngay gis ay doomu yeneen réew yu dul doomu Sénégal. Pourquoi? Parce que soo jëlee doomu Sénégal, daa am noo xam ne foog nga fayee leen ko. Nga jël beneen doomu beneen réew, nga diviser fay bi par deux wala par trois, parce que yow moo la arrangé. État loolu la war a njëkk xeex. Da ngay dem marché au poisson, nga xool suñu yaay yi fa nekk. Lan mooy seen métier en dehors de jaay? Waas jën. Da ngay jënd jën, nga war ko waas, ngay waxaale 5000 ba 6000 francs. Benn booy boo xam ne du sénégalais, muy guinéen wala beneen dëkk, ñëw dee la ne la soo ma fayee 1000 francs ma waasal la ko. Yow nga bàyyi maire boobu noonu, bàyyi njabootam, te xamul lu ne ci ginnaaw. Au nom de quoi? Au nom de panafricanisme? Man gëwuma loolu. Nga dem ci ay hypermarché exclusif, nga dugg fa, xool rayon de 30 employés, plus de 23 employés, c'est des Guinéens. Au nom de quoi? Au nom du panafricanisme? Non.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information.